الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
لا إله إلا الله.
Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu. Mbokk jullit yi, mbokk yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, di ñaan Yàlla bés bi Yàlla nañ ko fekkee déwén ak jàmm, ànd ak wër, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi nga xam ne ñoo organisé bés bi, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci seeni sëy, ci seeni kër, ci seeni liggéey, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May ñu ko ak ñun góor ñi yëpp, tabarakallah. Mu mel ni jigéen ñi waroon a wax, wax nañ, mu des nag wàllu imaam. Imaamu ratib, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Mu war a waxtaanee nag, gannaaw jigéen ñi wax nañ seen wàll, mais mu wax taxawaayu jigéen ci société bi, taxawaayu jigéen ci biir këram, waaye taxawaayu jigéen ci yar xale yi, maanaam éducation ci école yi. Ndax dañ ne al ummu madrasatun, jigéen école la, jigéen ci boppam rek école la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom lu bëri, Alxuraan wax ci lépp, imaam dañu ko indil. Kon jigéen école la, jigéen yarkat la, dafa war a yar, dafa war a jàngale ci kër gi, ci mbedd mi, ci école bi, ci société bi. Kon loolu yëpp yaakaar naa imaam dañ ci diggal, incha Allah. Di ndokkale nag waa école bi, jiital ci directrice ak adjoint yëpp ci organisation bi ñu organisé. Ndax mënoon nañ ko def rek ñëw waxtaan, kenn ku nekk ñi jël kàddu, jël kàddu, ñu pare lekk naan tasaaroo. Mais heure bii nag la conférence bi jag, ndax li ñu waroon a wax jeex na, lekk nañ, naan nañ, kenn ku nekk nag war a am nag loo yóbbaale. Kon kenn ku nekk da nga war a déglu bu baax, am loo taataan. Asamaan suy taw nag, kenn ku nekk la nga taataan rek loolu ngay duy. Bu dee pot nga taataan, pot ngay duy, bu dee barigo, barigo ngay duy, bu dee siwo noonu, bu dee paan noonu. Kon kenn ku nekk nga taataan ci waxtaanu imaam. Imaam nag dafa taxawaay, taxawaay yu bëri. Benn, imaam la ci dëkk bi, di imaamu ratib, dafi war taxaw. Ñaareel ba, imaam jàngalekat la, war a taxaw, ndax tey jàngalekat ñoo xewle. Beneen bi, imaam doon koo xamante ni ci koñ bi la dëkk, ci dëkk bi la dëkk, nekkoon ni fii tamit. Kon su boobaa am na taxawaay bu mu war a taxaw, donte ne invité wuñ ko sax. Kon taxawaay yi mu war a taxaw daal bëri na. Kon su ko defee kàddu yi, ñi fi jaar ak ñi wax yépp présenté nañ ñi fi newoon. Kon yaakaar naa du jaraat présentation. Li ci des rek mooy ubbil imaam, ñu dal di joxe dog, ñu ñaan, ndax ñaan du doy. Ñaanoon nañ ci suba, mais bii dañ bugg kenn ku nekk def ci xolam ak xelam, taataan loo xam ne bu fi jógee mu jëriñ ko. Kon su ko defee ñu jàng kenn ku nekk Fatiha, Falaq ak Naas, salaatu Fatiha, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mbooleem luy imaam wax muy dégg di njëriñ, ñu jëriñoo ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah. اللهم بحق هذه الفاتحة افتح لنا فتحا قريبا. اللهم بحق هذا الكافي أكفنا ما همنا من أمر الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kon imaam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi jiital suñ nuyoo ci madame la directrice Awa Sarr, di ci teg ki nga xam ne moo présenté Escofi, Fatimata Sène, suma jarbaat, di ci teg Marème Ami Coly Faye, suñu jigéen, di ci teg président CODEC Mamadou Ndaw, di ci teg ki représenté IEF, di ci teg suñu papa Bour Gandiaye, suma papa lañ ko tudde tey, di suma xarit, di ci teg maire Pape Songe Diop, di ci teg sous-préfet Seydi Senghor, monsieur Senghor, di ci teg ñi nga xam ne ñoo organisé bis bi ci organisation bu rafet bi ba noppi nag cëral ci suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax su fekkee lu mel ni amu ci, day mel ni jigéen xamul cëram. Di ci teg mbooleem ñi invité nga xam ne uysi nañ ci anam gu rafet bi. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Thème bi nga xam ne ni moom lañ ma chargé, muy le rôle de la femme dans la promotion de la paix sociale et la culture de l'excellence à l'école. Mu nekk thème boo xam ni thème bu yaatu la, waroon na nekk ay pàcc, waaye dañ koy résumé rek d'une manière globale. Loolu suñ koy wax, man ni ma ko gisee nii mun nañ ko firee noonu, mooy taxawaayu jigéen ci suuxat jàmm ak rafetal mbokk gi ak dugal seen loxo ci wàllu njàng mi ndax mu soqaliku. Daanaka kon ni ko Ndaw waxe noonu rek la, waxtaan mi ngi tourné ci diggante jigéen ak social ak la paix ak mbirum njàng. Damay dugg directement ci thème bi ndax temps bi bëriwul. Li may njëkk a wax mooy Yàlla subhanahu wa taala bi muy bind jigéen dafa mooñaale ci deretam jàmm. Jigéen léppam jàmm la, moom la ko Yàlla mooñaale. Bi muy mooñ góor, mu mooñaale ci dëgër. Yàlla subhanahu wa taala, jàmm ji nga xam ne moom la mooñaale deretu jigéen, moo may jigéen mu am capacité di liir boo xam ne day doog a juddu, ak ni mu fragile ak ni mu sensible. Yàlla subhanahu wa taala ne ko: yow rek laa koy dénk, ndax teey nga te bëri nga yërmande. Góor daa gaaw a xaddi, ñetti jooy góor rek, xale bu ndaw rek mën na ko génne ne génne ko kër ga, mere jabar ji. Waaye jigéen la Yàlla tàggat ci jàmm ak dal ak yërmande. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi mooñaale ci jigéen deretam muy ku mun a dalal nit ku am problème. Moo tax buñ ko boolee jëkkëram, nga xam ne moom mooy liggéeyi ba ñëw, Yàlla subhanahu wa taala ni jigéen: yow laa wóolu ci mu dem noppalu, nga taxawee ko ci biir kër gi. Façon bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala tagge jigéen, mi ngi ci saar bu ñu tuddee Ruum, muy saar boo xam ne ci wàllu romain yi lay wax. Soo demee ci verset 21, Yàlla mi ngi naan: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Yàlla ni gis nga, def naa kéemaan ci jëkkër ak jabar, ndax bi mu bëggee seen ànd yàgg, ba ma bindee góor, ci moom laa xaraat bind jigéen ba nga xam ne benn jëmm la. Waaye su fekkoon nga xam ne dafa boole nit ak gaynde duñ yàgg, su boole woon nit ak jinne duñ yàgg.
Waaye daf boole nit ak nit, te nit kooku mu bokk, mu bind leen ci benn matière première, ñu bokk lépp. Yàlla subhanahu wa taala ne ñi nga xalaat de, ñi nga xam ne am nañ xalaat foofu de, dinañ xam ne defal naa leen lu rëy. Su fekkoon du jigéen ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci biir kër yi, kon góor du mun a dund dund gu neex ci këram. Bu dul woon góor yi nga xam ne ñoo takk seen ndigg dem uti sutura pour kër gi, kon de kër gi du stable. Waaye nag ba Yàlla subhanahu wa taala nammee ñëpp dund, ci la bind góor mu war a futteeku, bind jigéen mu war a sañse, ñoom ñaar ñuy mottalante, nekk ay nawle. Su ko defee loolu mooy mën a indi égalité. Àq nag li ñu tudde maanaam droit ak devoir, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ni ñoo ci égaux, ñoo ci yem ñoom ñaar. Nee na li nga xam ne moom la góor di bénéficier wu ci wàllu droit ak devoir, nee na même point yooyu moom la jigéen di bénéficier wu. Yàlla ni bu benn nit yaakaar ni kenn ëpp na droit wala devoir sa morom ci diggante góor ak jigéen, ñoo yem droit, ñoo yem devoir. Lii Yàlla na ko wax ci sourate Baqara, la vache, verset 228. Yàlla ni wala hunna, jigéen ñi am nañ misla zi alayhinna, kem lii seen devoir encore bil maaruf, ci njëkk. Lépp loo xam ne mooy seen devoir, ñoom it am nañ ko ci góor ñi. Lépp loo xam ne mooy seen droit, ñoom it am nañ ko ci jigéen ñi. Nga gis ni foofu parité nga foofu. Yàlla subhanahu wa taala oote na foofu parité, ni góor ak jigéen ñoo em, kenn ku nekk daa war a respecter moromam en tant que nit. Mais mu ni ñoo am droit, ñoo am devoir. Mu ni nag différence bi daal mi ngi ci fonction yi. Fonction yi fa la ñuy ute, kenn ku nekk sa rôle. Ndax Yàlla nee na bi may bind góor, dama def ay cellules am ak ay organes am ñu góore, ñu nekk ay góor, muy masculinité, ay cellule ak organu jigéen nekk lu jigéen muy féminité. Yàlla moo leen bind noonu pour am lu muy préparer. Moo tax ci loolu la ñuy dégg ni kon jigéen ak góor kenn ku nekk dafa am particularité boppam. Comme que góor ay cellules am ak ay organam dañ ko defar mu nekk lu dëgër, dañ ko bind ci lu dëgër, moo tax Yàlla confier ko lépp loo xam ne lu jafe la, moom la ko teg. Wàllu guerre, wàllu gasteen, wàllu suuli nit, wàllu maçonnerie, yooyu donte jigéen ñi fekk nañ leen ci, mais góor lañ ko affecté, ndax ay organam lañ préparé loolu pour mu war a mun a def lu métti, gàttandu li métti ci naaj wi ci biti. Moom la Yàlla chargé ni ko lépp loo xam ne mooy dund gi, sa loxo laa ko teg. Ci particularité am ci la bokk. Mu ne ko su ngeen bëggee sëy, nekk jëkkër ak jabar, can li yow laa ko chargé. Soo ko takkee ba ñëw, kër gi ngeen war a dëkkee, donte ku jigéen ka ngay liggéey am na xaalis, yow laa ko chargé. Dund gañ fay dund, donte jigéen jaa ngay liggéey, du amul ci, amul kii, sa devoir la yow ku góor. Njaboot gi la ñuy dunde, yow laa ko teg. Suñuy sañsewu la ñuy sol, yow laa ko teg. Lii yëpp Yàlla subhanahu wa taala ni góor, yow laa ko chargé ci baat bu ñu tuddee alqawaama. Alqawaama ci la góor di jële yooyu engagement. Dina gën a leer ci kanam nag baat boobu.
Quant à jigéen, may nañ ko mu accompagner góor ci côté résistance pacifique. Nde résistance armée yi, góor rek lañ ko chargé, mais ci résistance pacifique, jigéen am na ca wàll, te moo ñu tax a jóg tey. Bon, jigéen, charge bi gën a diis, liggéey bi gën a métti, moom la ko Yàlla confié, mooy fonction de maternité, wàllu yaayoo ak uuf, lépp lu jëm ci wàllu uuf ak gérer ci lépp loo xam ne doomu aadama la, moom la ko Yàlla dénk. Jigéen mooy usine bi nga xam ne ni fa la ñuy produire nation bi yépp. Jigéen mooy première école bi nga xamee ni individu bi nekk day jaar ci moom. Moo xam dafa màgg nag nekk kilifay diine, kilifay diine ak nu maqaama mun a toll. Am na jëmi jamono Yàlla jigéen la wóolu woon, mu dencal ko ko, mu naxanteeg moom, gunge ko ba bi ñuy fëgg dënnam, ñu naan mooy xalifa bi wala mooy sëriñ bi wala mooy imaam bi. Kooku ci liggéeyu jigéen la jóge. Suñ ne kii président de la République la, orma bu ñu ko mën a jox ak ñu ko mën a toog ak sécurité bu mën a am, ba mu fay laata egg, jigéen moom moo ko téye woon, moo ko géré woon, tette ko ba mu mën a taxaw. Ab buur, moo xam bu Siin la wala bu Gandiaye wala bu Mbelsëg, bu mu ci mën a doon rek, jigéen a njëkkoon, ci loxo jigéen la doon njëkkee mu teral ko. Personnalité bu mu mën a joxoñ ak grade bu mu mën a am, su taxawee di fëgg dënnam, su fekkoon jigéen ja soxoroon na, mënoon na ko def, mënoon na ko rey te kenn du yëg, ñu gas ko suul. Kon rôlu jigéen mi ngi commencé feeñ. Jigéen la Yàlla wóolu ni ko damay dénkaane lu ñu tuddee aljaniin. Janiin mooy, xaw ma nu mu tudd ci wolof, mooy su fekkee nga xam ne xale bi nekk ci biir te génnagul, nga xam ni commencé ca ndox, Yàlla ni ko yow laa ko dénk, utal ko ay mbuus, denc ko fa, muy màgg ba am ay loxo, am ay bët, am ay tànk, ba mu xam ni su génnee climat bi dootu mën a def ci moom influence bu métti, Yàlla ni ko génnal. Kooku Yàlla nga ko dénk jigéen, mu denc ko ci biiram 9 weer, mu doog koy génne. Bi mu ko génnee, mu ne ko nag taxul sa responsabilité jeex ci moom, nampalal ma ko 2 at wala boog lu ko jege. Mu jëlaat temps moom jigéen, nampal xale bi 2 at wala lu jege 2 at. Mu ne ko feral ko, mu feral ko. Mu ne ko bu ko bàyyi nag, wàllu éducation yow laa ci wóolu nga nekk premier maître am ba bu muy am 7 at. Moom moo koy gérer, moom lañ tuddee alxadaana. Ba mu am 7 at ci la, su fekkee góor la, ci la doog a jóge nag ci loxo yaay ji dem ci loxo ku góor. Nga gis ni loolu du lu yomb. Su la Yàlla wóoloo en tant que jigéen, aw ak yow fii, na nga xam ni ku la jox valeur la. Su ko defee dinañ laaj ban secret moo nekk ci jigéen ba Yàlla wóoloo ko ni di ko dénk lii bàyyi góor. Tontu li dina yomb, ndax moom moo am ay organe ak i cellule yoo xam ni yu am yërmande la. Dafa am yërmande, am jàmm. Maanaam biiru jigéen dafa am jàmm, xelam dafa am jàmm, làmmiñam dafa am jàmm, ni muy jëfanteeg doomu aadama it am jàmm.
Li koy wane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee di dem di umra ji, dem ba jub Makka, ñu tudde ko fatu Makka. Yéefar yi dañoo bëri woon doole, ñëw ne ko doo fi dugg ren, xanaa déwén. Yàlla ne ko d'accordal, ndax xam naa ne déwén soo ñëwee kenn du la mën a baare. Mais nit ñi seen niveau eggul ci ñu mën a recevoir loolu. Ñoom Umar mu oo leen ni leen ñun kat comme que amuñ doole ren, dañuy dem ba déwén. Mais saxaaba yëpp dañoo bañ, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, révolté. Yonent bi jaaxle, xamatul lu muy def, comme oo nga bañ, parce que ñoom seen jom mayu leen yéefar yi taxaw seen kanam fas yéene leen xëj Kaaba gi, te ñoom ñu nekk ci dëgg ànd ak Yàlla, ñoom seen xel mënul nangu loolu, dañoo bañ, commencé indi problème yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais yonent bi soxnaam la oo, soxnaam ko oo ci néeg ba. Bi mu ñëwee mu ne ko xam nga ni ngay def pour jàmm am? Mu ne ko ah. Mu ne ko bul discuter ak ñoom, parce que ñoom ñu ngi ci dëgg, parce que nañ xëy ci Yàlla ba noppi, yéefar rek bëgg leen détourné, loolu du nangu. Mais yow xam nga lan la, da ngay watu rek, soo watoo wane ni yow pare nga ci mbirum dem umra bi rek, nga waaxu bañ a wax ak kenn. Mu ni kon dinañ tiit xam ni yow mii bon yaay jokkoo ak Yàlla. Yonent bi def noonu, génn rek daal def fulam rek, ñëpp topp ko ci. Nga gis ni solution bi nga xamee ni moo indi jàmm ci diggante yonent bi ak ay saxaabaam ak yéefar yépp, mi ngi jóge ci xelu jigéen boobu la. Su ko defee dinañ may jigéen nag mu fekk si góor ci yenn fonction yoo xam ni ñoo ko bokk. Ndax dinañ ma laaj lan mooy jigéen ak lan mooy góor ak ku ci gën. Balaa maa wax fonction yi nga xam ne ñoom dañ ci daje ci, ma wax ni Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni loo gis paire la ci bind, mais paire bu nekk impair bi mu ngi ko tuddee façon, paire bi mu ngi ko tuddee voilà, maanaam an-naw'u wa zawj. Góor façon la, jigéen façon la. Ñoom ñaar nag kenn ku nekk am na particularité boppam boo xam ni yow moom rek ko mën a jouer. Jigéen mun na loo xam ne góor lu mu jigéen jigéen lu du fa egg. Jigéen am na loo xam ne lu góor jigéen jigéen lu du fa egg. Góor am na loo xam ne lu jigéen góor góor lu du fa egg. Lan moo tax? Parce que Yàlla subhanahu wa taala daf leen defal kenn ku nekk am particularité boppam. Su ko defee nag kenn ku nekk moom lañ tuddee façon. Mu mel ni peeru dàll bi ngay sol. Xam nga ni soo solee dàll ndeyjoor bañ a sol dàll càmmoñ bi bàyyi ko ci kër ga, soo eggee marché ñu okkante ni lu la dal, ndax da nga bàyyi sa moroom, da nga bàyyi moroomu, da nga bàyyi beneen façon bi nga xam ne moo lay complété. Su ko defee li nga xam ne moo lay may jàmm mooy nga sol ñaari. Donc paire boo gis dafa am lu leen boole, mooy genre. Genre boobu nag ci la ñuy daje si. Léegi jigéen moom dafa am particularité boppam, góor am particularité boppam. Moo tax góor buy jigéen jigéen lu dinañ ko xeeb, jigéen juy góor góor dinañ ko xeeb. Mais nag dina moo tax bokkuñ ay rôle, mais dinañ bokk benn rôle nag. Lan moo leen di boole? Mooy genre. Jigéen façon la, góor façon la. Li leen boole, genre bi leen boole moo tudd nit. Nit gi ñu bokk nag moo tax léeg-léeg wàllu nit a ñëw, ñoom ñaar ñoo cay yem, kenn ku nekk mën na ci liggéey. Loolu moo may jigéen muy dugg léeg-léeg ci base góor, moo koy may mu mën a nekk enseignante, ku góor ki nekk enseignant, moo koy may mu dem jàngi maanaam ñaw, moo koy may mu dugg ci administration, moo koy may mu dugg ci maanaam yu bëri yoo xam ni wàllu médecine, wàllu nangam nangam, yooyu yëpp li ko koy may dafay rôle yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, ñoom ñaar ñoo ko bokk.
Te yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne dafay jouer ci wàllu résistance pacifique, ndax affaire humaine la. Jigéen nag, bi mu demee ba bokk ak góor yenn fonction yi, ci la commencé nag marqué empreinte am ci àddina bi. Ñu bëri dañoo yaakaar ni islam bi ñuy waxtaane tey sax amu fi cër, waaye tey ngeen di xam ni islam moo am cër ci seen tànt bi, ndax dañuy firi islam te jànguñ ko, di bugg di commentaire ci islam te duñ déglu. Waaye suñ waxee tey lii islam, nañ xam ni islam lu moderne la. May lañu rek ñu wax yenn jigéen yoo xam ni participé nañ ci wàllu social, la paix. Ku demee ni ki suñ yaay Aïcha Khadija, moom commerçante la woon, yor société di embauché ay nit. Moom moo embauché woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy jaayal. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moo nekkoon surveillant bi nga xam ne moo doon surveiller société boobule, ñu ngi koy wax Maysara, mu ne ko: "Suivral ma Mohamed mi ci njaayam mi ak qualité am." Maysara gis ni yonent bi ku sell la, ku baax la, ku maandu la. Loolu ci la convaincre Sayyidatuna Khadija, ba Sayyidatuna Khadija ngoro yonent bi, mu takk ko muy soxna. Mu continuer, suñu yaay Khadija moo joxe can la ak la ci aju. Donc suñu yaay Khadija continuer commerce am. Kon jigéen am na droit def commerce ci islam. Buntu boobu ubbi na ko. Suñu yaay Khadija, bi mu ànd ak yonent bi tuuti, malaaka mi ñëw, yonent bi tiit, parce que toog toog rek gis malaaka da ngay am problème. Mu ñëw di lox, suñu yaay Khadija sàng ko, xam ne kii am na problème. Ni ko nag commencé di ko taggal ay maamam, naan ko: "Yow, na sa xel dal, lii la dal nii du lu lay gaañ. Yow ni nga baaxe, li ngay dox ci biir nit ñi, li nga koy def ci teraanga, ni la nit ñi fonke, na nga xam ne lii lu baax la." Noonu la téye yonent bi di ko nax ba yonent bi nelaw. Nga gis ne kooku moo may yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmm. Ba yonent bi nelawee, mu yollee ko ndànk, dem ci benn borom xam-xam, ni ko: "Man de dama jaaxle, parce que suma jëkkër ji ci xur wala jóge rek ak ay loxam, tiit, mel ni lu jommi. Fi mu nekk nag naxante naag moom ba fi mu nekk ma nga sàngu. Ma doon laaj li ko dal lan la." Mu ne ko: "Nan la mel?" Bi ma ko nettalee, mu ne ko: "Loolu mooy li dikkaloon Moussa. Kon sa jëkkër ji moo nar a nekk yonent bi ñu doon xaar." Mu yollee ko ndànk ñëw, naxanteeg yonent bi, yonent bi jóg. Bi yonent bi commencé ay kii oote rek, moo njëkk a jébbalu. Ñi jiitu ci islam jigéen la, mu suñu yaay Xadija. Moo dalal yonent bi ba yonent bi téppatikuwul ci boobu anam. Kon suñu yaay Xadija joxe na leçon boo xam ne mi ngi taxaw ci wetu jigéen ñi, ni leen ut leen métier, rawatina mbirum commerce, rawatina mbirum commerce. Suñu yaay Aïcha ba tey soxna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom it joué na rôle bu am solo boo xam ni nekk na leçon ci jigéen ñi. Moo njëkk a nekk enseignante ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi yonent bi commencé woote, daf ñëw takkook yonent bi di ko déglu, di noter ba fees dell ci mbirum diine ji. Su yonent bi ñëwee, su yonent bi toogatee nag bay commencé di jàngal saxaaba yi, moom day ñëw toog ci wetam. Su fekkee jigéen ñëw na di laaj benn question boo xam ne dafa concerné jigéen, daf ci am point yoo xam ne day naqaree wax, yonent bi dafa bëri kersa.
Dafay rus pour wax ko, ndax jigéen dina am ci wàllu diine loo xam ne pour nga wax ko da ngay am problème. Mais suñu yaay Aïcha moo koy bif ni ko: "Doxal, ñëwal fii. Xam nga ni loolu yonent bi du la ci tontu, man mii di jabar maa la ci tontu, ndax loolu mbirum jigéen la." Daal di koy waxal ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam reconnaître ko. Mën nañu wax ni daanaka jox ko diplôme ci wàllu wax, ndax dafa joxoñ saxaaba yépp, même ñu góor ñi, ni leen: "Gis nga ndaw su xees su tuuti sii, lu waay jaaxle ci diineem, su ñëwee laaj ko, dina ko tontu." Suñu yaay Aïcha bëri na ñoo xam ne jàng nañ ci moom. Kon moom moo ubbi ni jigéen ñi ci islam sañ nañ nekk ay enseignante, islam reconnaître. Ñu gis Ammaara, Ummu Ammaara, ñu ngi tuddoon Nasiba. Kaab moo nekkoon papaam, mu bokkoon ci waa Madina, ànd ak islam. Moom résistance pacifique confié na ko góor ak jigéen, mais résistance armée góor ñi rek la ko teg. Dugg armée góor lañ ko chargé. Waaye Ummu Ammaara ci xare Uhud, moom daf ni yonent bi: "Xam naa ni Yàlla teggi na ma guerre, yow it tegg nga ma ko, waaye ci suma volonté bopp lay jël, dama bëgg a ànd ci soldaar yi dem guerre yi pour ekkati islam." Bi mu demee, ñi doon garde yonent bi pour balaa ko yéefar yee gaañ, moom ci la bokk. Garde na yonent bi di xeex bañ jam ko 10 jam-jam ak ñaar, waaye gaañuwut nag, deewut, waaye sonn na. Mu sant Yàlla. Bi mu santee Yàlla, Omar, deuxième xalif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dégg na yonent bi moo leen doon nettali ni biñ nekkee ci xare Uhud, nee na dafa yéemu ci Ummu Ammaara. Yonent bi ni: "Su ma gestoo ndeyjoor, Ummu Ammaara lay gis, su ma gestoo càmmooñ, Ummu Ammaara lay gis. Ummu Ammaara raw góor ñi ci wàllu guerre. Man daal Ummu Ammaara jaaxal na ma." Nga gis ni kon wane na ni ubbi na buntu dugg armée. Kon jigéen ñi, ku ci bugg a solu ji armée, islam bañu ko, ndax Ummu Ammaara engagé na dugg ci armée islamique, dem xeex ba am ci ay blessure. Kon koo xam ne daf ne jigéen amul droit dugg armée, kon kooku des naa jàng diine. Kii exemple la ci. Su fekkee su ko defee ñooñu, da ngay gis ni kon ñi ma jot wax ni ñi ngi participer ci wàllu lu indi jàmm ak ci wàllu lu suqali xam-xam, muy te ñu def ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi encouragé leen ci. Donc kon islam yi ngi nii ubbi ay buntam ci yu bëri yoo xam ne mi ngi xew tey, ñu yaakaar ne islam daf ko interdit, te fekk interdit. Suñ xoolee ci wàllu jigéen ñoo xam ni participer nañ ci résistance pacifique ci côté Europe, am na ci ñoo xam ni ci wàllu indi jàmm dem nañ ci bañ décorer leen, jox leen prix Nobel de la paix, reconnaître sur le plan international. Ko demee ni ki Wangari Maathai, moom Kenya la dëkk, am na prix Nobel de la paix ci taxawaayam bu rafet. Mère Teresa indienne la, am na prix Nobel de la paix. Malala jigéen la joo xam ni da daan xeex pour droit de la femme, te ba mu koy commencé boobu mi ngi am 16 ans. Moom waa Afghanistan la, dem na ba reconnaître ko ci ba mu am prix de la paix. Aung San Suu Kyi, moom itam jigéen la joo xam ne ñaati yoon lañ ko tëj, Ci reyante rek pour jigéen ñi am seen liberté, ba mujj gi ñu reconnaître ko ko, ba mu am prix Nobel de la paix. Moom mi ngi bokkoon, mi ngi dëkkoon Birmanie. Kon ñii dañ ciy jël rek tuuti pour joxe exemple ci ni jigéen yàgg na di xeex ci jàmm am, di xeex ci wàllu social, di xeex ci wàllu culture. Su ñëwee ba fii Sénégal, nañ fi fekk jigéen ñoo xam ni noonu lañ participer ak góor ñi ci wàllu résistance pacifique, nga xam ni góor ñi mënuluñ leen ci dara, ñoom ñoo ci mën góor ñi. Ko demee ni ki Hélène Sitoé Diatta, nga xam ni joué na rôle bu extraordinaire, nga xam ni daf ko awoon ci mobilisation moom, ndax xam nga résistance pacifique mooy boo xam ni jëloo jaasi, waaye ci ay stratégie ci ngay aw ba li ngeen am, li ngeen soxla woon ngeen am ko. Kooku ci la moom façon combat am mooy bi colonialiste yi ñëwee, daa topp ci ginnaaw waa Casamance. Bon, bi tubaab yi ne dañuy fay impôt, mun leen bu kenn fay dara, parce que boobu ñu ngi leen doon demandé ñu fay impôt ci wàllu alal ak ci wàllu nature bi quoi, yi nga xam ne moom la ñuy béy, imposer leen ko. Mais Hélène moo bañ, ne leen bu kenn joxe tous, fi la ñu fekk, ñoo moom suñ suuf, ñoo moom li ñuy béy, bu leen ci nañ ci dem ba jeex. Tubaab yi ñëw bugg leen imposer mbéyum gerte, mu leen bu kenn béy gerte, continuer leen li ngeen daan béy, ceeb bi ngeen daan béy ak yi ngeen daan béy, continuer leen ko, parce que tubaab bi intérêt boppam moom moo ko tax a jóg di def ay mobilisation. Noonu moom façon boobu la jële woon. Lu tubaab bi jël, lu tubaab bi wax ba la jël, tubaab bi taxaw ci ay xefam, ba finalement tubaab bi jël ko, exilé ko, yóbbu ko Mali. Même bi muy dem sax, ndam la ci jigéen, ndax daa fekk wujj bi la tubaab yi rey, mu gën a révolté, bañ koy yóbbu ca yoon wa, ñu ngi yóbbaale jëkkër ja, bu ko sonna mun leen maag yéen, mais du ngeen du maag seen jëkkër. En tout cas, mu nekk koo xam ne joué na lu bëri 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 ci wàllu jàmm boo xam ni mi ngi ko bëggaloon Casamance ak Sénégal. Waaye li nga xam ne man moom ci gën a marqué mooy dem na ci biir Casamance, ñu fonk ko, ndax Yàlla daf mayaale woon xam-xamu séeréer wala tukulóor, xam-xam bu ñuul. Commencement bi sax su waxoon kenn du ko gëm, waaye mu leen di wan ay résultats yu positif, ba mujj gi ñu reconnaître ni kii nag du nitu neen, mais ku am fit la, mais ku am xam-xam la. Moo tax ba buur ba dee sax moom lañ fal, ndax li nga xam ne gis nañ ko muy ay taxawaay yu am solo yoo xam ne daf ko doon taxaw. Moom nag wàllu oote jàmmam daf ko matale woon, jàppuloon rek ñi nga xam ne ñoo bokk ethnie, mais daf ko bool képp koo xam ne rek gis na ni mun nga ci jëriñu rek, daf ko daan matale. Su ko defee kon ñuy waaj a tëj, ndax seen toogaa bi yàgg na, ba ngeen ko commencé léegi yàgg na. Su ko defee ñu jeexale ci ñooñu rek, wane ni jàmbaar yi bokk na ci ba tey les femmes de Nder, nga xam ni ñooñu nga xam ni ñoo nekkoon ca Waalo, tubaab bi ñoo bëgg a teg ci ñoom loxo, bëgg leen toroxal, ñu ne ñoom dee ci teraanga, yaa ngi gis, moo leen gënal dem ci loxo tubaab bi ñu leen di toroxal. Jom la ñuy wane ak fulla ak fayda, wan tubaab bi ne leen li ngeen bëgg ci ñun du ngeen ko mës a am. Ci lañ dugg ci benn néegu ñax, booloondoo, joxantey loxo, taal néeg ba mu lakk ci ñoom ba jeex. Nga gis ni loolu li muy wane mooy maanaam rejeter rek li nga xam ne moom la tubaab bi bëgg a tiitaroo ci.
Ci wàllu wane ni toroxal na leen, waa ngi dominé na leen. Jigéen nii la mos di bañe. Su ko defee kon, noonu la islam di gisee mbirum jigéen ci wàllu fonction. Lépp loo xam ne góor a nga koy liggéey, jigéen am na droit liggéey ko. Seulement islam def ne rek na jot, bëggul ñu risqué rek dem dugg ci naaj bi, dugg ci teen yi, commencé nekk ay mécanicien te fekk am nga moyen. Kooku bala maa sori tuuti rek, parce que bala maa sori tuuti rek dama naan jabari soxnay ambassadeur yi nga xam ni suñ président de la République Macky Sall daggal na jabari ambassadeur bu nekk 500 000, su fekkee li ma dégg noonu dëgg la, mu koy bénéficier. Te sa jëkkër nekk ambassadeur, ñu multiplier sa salaire trois wala quatre, nga gis ni yow vraiment ku ñëw fekk la ci benn goxu Gànjaay, yow jigéen jooju nga futtee ko di jaay laaloo, dinañ la yedd. Loolu la Yàlla buggal jigéen ni su fekkee am nga lu la teral, toogal nga sañsewu, nga lekk, nga naan, nga gérer sa njaboot. Waaye nag su fekkee da nga nekk foo xam ni sa loxo jotul sa ndeyjoor, amoo jëkkër, amoo say càmmiñ, seen loxo jotul seen ginnaaw, wala li nga tollool matut, Islam nee na la génnal nga liggéeyi ni góor ñi. Waaye nag sooy génn am na nooy génne, sooy liggéey am na nooy liggéeyee, am na nooy waxee, am na nooy defee. Yooyu nag fii amuñ ci place. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di encourager jigéen ñi ci surtout Ahzab verset 33, Yàlla ni: "Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula." Moo ne maa ngi leen di ñaan ngeen gérer kër yi, yéen jigéen ñi. Bu leen def ni arab yi njëkk yi nga xam ne dañuy sañsewu rek jël seen saak di windeelu. Mu ne loolu bu leen ko def su fekkee am na ci loo xam ni moom ngeen téye. Loolu la Yàlla subhanahu wa taala bëggal jigéen. Ndax jigéen ñoo xam ni dañ leen di bàyyi ñu defaru di génn ci mbedd mi, dafa am ñetti musiba yoo xam ne mun na cee juddu. Bu njëkk bi mooy orma bi nga xamee ni moom personnalité am dafay wàññeeku. Nde fu ñu wëlbati ko seen ko muy kalang-kalangi, dañ koy tuumaal, dafay poussière, dafay ràpp, dafay kii. Kooku ci boppam islam bëggalu ko jigéen. Ñaareel bi, génnam day yàq góor ñu sàggan ñi, parce que fu ñu génne dina yóbbu seen xel, yóbbu seen xol, yóbbu seen xalaat, ba empêcher leen ci seen wàllu dund, ba la ñu waroon xëntewoo dootuñu xëntewoo, mais ñi ngi xëntewoo rek ñuy dox ci mbedd mi. Ñetteelu musiba bi moo di mën na créer ay crime. Lu demee ni kii, koo xam daa feebar, góor gu feebar di essayer nan la koy kare pour siif ko, góor gu feebar siif ko, xam ne day siiw mu rey ko, góor gi feebar boo xam daf koy exploiter pour war a mën a dugg ci wàllu drogue. Yii musiba dinay juddu léeg-léeg, dinay juddu ci Dinay juddu ci génnu jigéen ci biir mbedd. Su ko defee, ñu ngi jeexal ni Islam mi ngi wax ak yéen ni fii ak góor ñi mën nañ remplir seen besoin, yéen seen métier bi jiitu bi ëpp valeur mooy gérer kër gi, gérer njaboot gi. Seen métier secondaire nag mooy ngeen génn liggéey. Ku ci am lu doy mu jële ko ci baayam, wala mu jële ko ci sëriñam, wala mu jële ko ci jëkkëram, wala mu jële ko ci càmmiñam, nga xam ni nekkul lu koy sonnal. Yàlla subhanahu wa taala nee na, sa métier bi ñu lay xaare mooy li ma la dénk man Yàlla, nga xam ne da lay occupé. Ndax soo jëlee 9 weer yi nga ëmb, Teg ci 2 at yoo nàmpal, teg ci 5 at yoo gunge, 7 at yoo gunge xale bi, doo dese dara. Su ko defee, loolu la wax ni moom la. Waaye su fekkee nag léegi am nga loo manqué, Islam nee na sooy génn, na nga génn dem liggéeyi, waaye balaa nga génn, na nga sol loo xam ni doo choqué góor ñi ci mbedd mi. Solal lu fat, solal lu jot, bañ a sol lu gàtt, bañ a sol lu yaraax. So nga xool ci suuf, nga am sa fulla ak sa fayda. Soo demee liggéeyi, la nga seq ak liggéey ba, na nga ko matal. Soo paree, na nga ñibbiwaat sa kër. Lii mooy li nga xamee ni mooy position islam ci yéen. Su ko defee, may ñaan rek ni islam bii nag ci jullit moo ëpp doole xalaat bu jógee extérieur. Ndax su ngeen xoolee islam nii mu traité boobaak léegi mat na 1400 ans, 1400 ans. Te pourtant bi leen Europe di commencé jox liberté yàggul, ginnaaw guerre mondiale la. Xool nga ni tubaab yi, ni européens yi toroxale jigéen ci temps Moyen Âge. Après guerre bi, da ngay gis ni boobu fekk na ñu bëree bëree bëri ci góor ñi dee nañ, jigéen ñi seen jëkkër yi dee nañ, ñu ci ëpp. Problème am, tumuranke am, ñi nga xam ne ñooy côté église bi di exploiter ña fa des, ndax boobu alal ji bëreetul, di leen wax ci wàllu Yàlla, buur yi nekk fee di exploiter ci wàllu impôt, baadoole yi ñoom ñoo yoroon secteur yi, te kenn des fi woon lu dul jigéen ñi, ñu leen di liggéeyloo heure yu bëree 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 bëri, di leen fay payoor bu néew a néew a néew a néew. Yaa ngi gis ba fi mu nekk noonu, révolte jóg, jigéen ñi ñoom ñoo révolté ni lii mënatuñ koo muñ, fokk ñu génn ci bii mbuumu njaam. Te loolu yàggul. Ci la ñu commencé nag démocratie commencé feeñ, ci la usine yi commencé feeñ. Voilà, ci la usine yi commencé feeñ, ci lañ commencé nag démocratie ñëw, ñu commencé nag foofu la changement jigéen ci wàllu Europe di doog a commencé. 39, 45, ginnaaw 45, te yàggul, 1945 yàggul. Kon su ñëwee bugg leen influencer, yaa ngi gis, bugg leen imposer yoo xam ne du sotti, dama gis ne war ngeen mën a bañ, parce que bi ñu leen fonkee yéen yàggul. Def dul conférence, dafa nekk rek benn participation bu ndaw, waaye kon dinañ wan jigéen ni ko italien yi téye woon, ni ko maanaam ci kii bi. Xam nga italien yi ñu ngi ko tudde woon Molière. Kooku Molière boobu ci latin la, moo nekkoon jigéen. Mais soo xoolee lettres yooyu yëpp dafa abrégé ay mbir. M gi mooy mauvais, noonu la. Soo ko toppee, yéen yëpp ay jàngalekat ngeen, da ngay gis ni ñii dañ daan interdit pour jigéen wax, parce que nee nañ jigéen tekkiwul dara. Am ñoo xam jigéen pour bénéfice rek lañ am ci moom ci wàllu sëy, ainsi de suite. Donc su ñëwee tey bugg leen gëmloo yenn yi, bon, vraiment war nañ ko mën a xoolaat, xam ni du teraanga lu ñuy jële foofu. Parce que li ëpp ci li ñuy signalé ci jigéen mooy na nekk secrétaire. Secrétaire mooy kay nekk jaamu ki ñëwal ci bunt bi di recevoir, su xuloo di am xulool balaa egsi ci patron bi, su xeex amee xeexal. Yaa ngi yow yaa fenal, su fekkee nga xam ne du koo xam ne am na personnalité, bul def dara te ñëwaatoo ci man. Bon, pourquoi jigéen war a mën a gëm ni góor moo ko ëpp valeur boobu ba muy tiitaroo loolu? Déedéet, du loolu. Su fekkee nit ñi bëgg a jaay seen benn produit, dañ naan ko kaay nga solu, summi ko ba mu nekk ku tumuranke, mu commencé di romb ni ñu koy xool ba di ko xool, muy calaw calaw yi. Bon, pourquoi muy jaay personnalité ngir ay doomu xaalis? Te islam ni la amoon na Bilqiis ca jamono Suleymaan, moo nekkoon buuru réew ma. Amoon na diw, amoon na diw, indi ay histoire yoo xam ne ay kilifa lañu woon. Yaa ngi gis, te passé wuñ ko.
Donc kon il faut jigéen ñi am seen fulle bopp ak seen fayday bopp. Luñ leen oo ñu xool ko ndax lii arrangé nañu, parce que amoon na émancipation de la femme, mu expression boobu laa njëkkoon doon dégg bi ma gën a nekk xale. Mujj gi léegi maa ngi dégg wàllu parité. Parité, bon, d'accord, mën nañ ni may chance jigéen comme niñ mayee chance soxna Ami ñëw. Normalement ñoom ñaar dañoo war a mottalante. Su góor gi ñëwee nekk maire, daraja jooju jigéen ji war na mën a taxaw, war nañ mën a jigéen ju em noonu ñëw taxaw ci moom. Mais nag waruñ ko imposer mu war a nekk pour toujours rek. War nañ ko mën a gëm nag pour nag rang bi dem noonu ba jeex takk, fu góor taxawee rek jigéen taxaw. Non, loolu kenn nanguwu ko, amul fenn. Kon leen lan mooy njëriñu de, lan mooy importance diplôme d'abord? Su fekkee nga xam ne fu ñu tànn góor tànn jigéen, seetatuñ capacité, kon ana njëriñu diplôme? Diplôme moom moo war a sujet nit ñi. Ki nga xam ni am na doctorat, ñu yóbbu ko université. Ki nga xam ne am na master, nañ ko yóbbu lycée wala ñu yóbbu ko CM. Ki nga xam ne am na licence, ñu yóbbu ko CM. Ki am brevet, nañ ko yóbbu primaire. Loolu mooy logique, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Mais fu ñu tegee góor, nañ teg jigéen ba mu jeex tàkk. Abdoulaye Wade, idéem boobu, vérifier leen ni seeni document amul ci àddina bi ba àddina bi daj. Fu ñu teg benn góor teg benn jigéen, amul fenn ci àddina bi, parce que Amérique moo gën a avancé ñëpp. Mais soo demee seen assemblée doo ko fa fekk, soo demee Europe doo ko fa fekk, soo demee Espagne doo ko fa fekk, soo demee Italie doo ko fa fekk. Fu tege góor benn góor, nañ teg benn jigéen. Maintenant idée Abdoulaye Wade la. Loolu c'est impossible. Te góor ak jigéen dañu mënul égaux ci lépp. Loolu c'est impossible, parce que jigéen dafay am ay gàllankoor yoo xam ni du ko mën a wax kenn, boo xam ni ëmb bi muy ëmb ak di ëmbi ak di gis ay deret chaque fin de mois, wala boog muy wasin deretam di manqué, wala muy kii, yooyu tax na warul mën a egg ci benn dimension bi. Mi ngo mënul egg, warul mën a egg ci benn dimension bi. Tax na kon il faut ñu lu ñu indi nañ ko càmbar en tant que sénégalais, ñu jàngat ko ci suñu environnement, jàngat ko ci suñu culture, jàngat ko ci suñuy doxalin. Yaa ngi gis bañ a topp Europe de A à Z. Loolu suñu ko defee, kenn du ñu gën a tardé. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulilah, jërëjëf imam, jërëjëf imam. Kon li ma waxoon, yaakaar naa am nañ yóbbal. Yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla may la wër te bàyyi la suñu kanam, barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa directrice, bu fekkee ne amul yeneen kàddu yi ñu ci war a dolli, imam matal na lépp, matal na lépp. Pour toog fii, luñ fi war a commentaire ak luñ fi war a yokk amut. Boo déggee di yokk, lu manqué la, boo léegee di leeral, lu lëndëm la. Mais li mu wax leer na, te jigéen yaakaar naa dinañ ci mën a jëriñu baax, am nañu yóbbaale. Tabaarakallaahu, ñu jox directrice mu dolli ci tuuti ay kàddoom, sant mbokk yi, gërëm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu nuyoowaat beneen yoon, di yëkkati nag ay kàddu ngërëm ak ay kàddu cant, di ko jëmale ci oustaz. Wax dëgg Yàlla, imam, di ko ñaanal rek, yal na ko Yàlla gën a yaatal dënnam, Yàlla bàyyi ko ak xelam, ndax li ñu séntu woon ci moom yëpp, wax dëgg Yàlla, ñëw na ci li nga xam ne moo nekk la ñu ko bëggee woon. Xam naa nag thème bi nekkoon loo xam ne xëy na lu jafe woon la, parce que thème bi, boo seetee au niveau national, ñun dans notre localité on a préféré sax def beneen thème, te moo nekkoon le rôle de la femme dans la promotion de la paix sociale et dans la culture de l'excellence à l'école. Voilà le thème que nous avons choisi pour les dames, ndax nag dañu naan jigéen ñëpp a baax, toutes les femmes sont bonnes, mais les excellentes sont les enseignantes. Jigéen ñëpp a baax, waaye ñu gën ñooy jàngalekat yi. Loolu la.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.